Li fi nekk, fokk ñu dellu ci Yàlla. Li ñuy delloo ci Yàlla barewul. Dañu ni kilo ceeb, kilo suukar, boroom kër gu nekk na ko def. Nga ni cëpp Tiwaawan baa nga ni cëpp Tuubaa, daa fa joxe lu ko ëpp. Kon jox ko jaamu Yàlla bu ko soxla, wuutu Yàlla ci moom, joxal ko mu ko waajur yi, teral leen, jox leen li ñu am. Ñett rek la: kilo ceeb, kilo suukar, liitaru dëwlin. Boroom kër bu nekk na ko génne, jox ko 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 aajowoo. Boo ko ca xeeb, jox ko ko ngir Yàlla, ni ko am Yàlla jox la, mu nangu ngir Yàlla. Soo defee bu nangoo ngir Yàlla, Yàlla nangul la. Gannaaw loolu, ñu gàttal waxtaan wi, moo di jàpp ba set, julli ñaari ràkk, jublu penku nag. Boo noppee nga toog, sa xel na nekk ci xam ni moo def 100 astaghfirullah ak 11, 111 ci salaatu ala nabi. Yaa kaafi, yaa kaafi, 111, 111. Latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu. Boo ko defee ba naan ndox, bala ngay naan ba nga xam ni mënuloo bañ a naan, benn góox lañ la may nga naan ko, góoxu ndox, benn gorgée. Ci ñi dégg tubaab te xamuñu luy góox, ñi xamul góox mooy gorgée ni lañ ci yàgg fa. Bu fekkee ni farata amul, yàgg fa di def sa istighfar. Suñ ci jógee, ñu def xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Xasbunallahu nga def ko 65 yoon, 60 yoon ak 5, 65 fois. Ñaan gi nag gàtt na, yomb na, barewul, waaye bu leen ko xeeb de. Boo teeralee xasbunallahu wa ni'mal wakiil, bala ngay tëj na nga jàng bismillahi arrahmani irrahim, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waxuñu lixlaas, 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 parce que jàng leen lixlaas, ñëpp naan lixlaas. Jàng saar wi ba mu jeex, nga teg ci qul a'uudu bi rabbi falaqi min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiq. Boo ca jógee nga teg ca bismillahi arrahmani irrahim, qul a'uudu bi rabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilahi nnaasi, min sharri lwaswaasi alxannaasi alladi yuwaswisu